Moom xalaatam la wax la ak gis-gisam, mais ñun am na loo xam moo ñu gën a nekk priorité, mooy corona bi sonal ñu koy fekkee ba mën a xar géej, nañu jëlee corona bi moo gën. Mais ay xar géej gi, loolu wax la. Man Kounkandé bu doon xar géej gi diggante fii ak station bii, bu ñu waxee demal, du ma dem, du ma dem.
Doo dañ kumpa sax.
Non, dañ ko bu ma boy uti corona bi yaa ngi nii sonal ñi nga ay Kounkandé. Ah, Sénégal dañoo bëgg li ñuy wax la, mais am na lu gën a nekk priorité, mooy corona bi. Nañuy dimbalee Kounkandé, kooku mënu xar dara.
Kooku daal loolu nga gis, nee na da koy xar.
Da koy xar moom bu xaree géej gi.
Da koy xar juróom-ñaari paar.
Juróom-ñaari paar, non, bu xaree géej gi, ah, ma def Patte d'Oie Paris, ma def Patte d'Oie Paris.
Kon de préparé ndax da koy xar.
Nee na ko bu ko xaree ma def Patte d'Oie Paris.
Moom nee na aussi jour bi nga xamante ne ci lay xar géej gi, muy suba ci tam xarit gi, da koy def entrée 50 000, ku amul 50 000 doo dugg.
Déggoo lu ma la xam nga, moom day xar géej gi pour gars yi dem, mais man damay jël Paris indi ko fii Patte d'Oie, amatul dem fenn. Waaw, na ko xar, looloo gën a dee kay.
Waaye léegi dañ ko gis tamit mu dugg ci li nga xamante ne mooy gaal, te moom nee na moom day xar géej gi, ñu gis ko mu dugg ci gaal di traversé géej gi, nan nga gisee loolu?
Waaw, loolu kay moo lay wan ne dugg na si gaal gi kay. Kon kooku moo lay wan ne mënu xar dara. Kuy dugg si gaal da nga xar géej. Kii daal géej gi xam-xam moo ko moom, maam Bamba, maam Limaamu Laay ak suñu borom, jeex na. Mais keneen ku jéem si géej gii, say maam dañ lay, say maam dañuy des la. Mais Kounkandé mënu xar dara.
Yow daal gëmoo ni dina ko xar?
Gëmuma ko sax, mosuma koo gëm, gëwuma ko, ko ma ko gëm, ma koy gëmee. Waaye koo xesal kan la, waaye bu ñu sonal.
Waaw, léegi
Kooku waaw, voilà, kooku waaye kooku jaay taar, kooku ay millions lay ut la, ay millions lay ut.
Waaw, léegi yow bu xaree géej gi, yow kon yow est-ce que doo rus?
Déggoo lu ma la wax, naa bu xaree géej gi ma jëli Paris indi ko Patte d'Oie. Lu des yàggatut, léegi arbitre bi soufflé, combat bi moom taxaw na, instant bi dee na.
Ayca, kon nañu xaar ba suba.
Fexe ba na dëggal boppam, bu ko dëggalee boppam, ñu dëggal suñu bopp.
Kounkandé daa baax rek. Xar géej man damay laajte lan la koy xaree, man paaka wala jaasi?
Ah, nee na bantam boobu muy yor la koy xaree.
Mais man dama gis mi traverse géej di jël gaal. Nooy mun a xaree gaal géej di jël, di traverse géej di jël gaal, nu mu demee noonu? Ah, xam-xamam soriwul. Ah, xam-xamam bu amee doole carrément, moom warul traverse géej di jël gaal. Am xam-xam war a mun a xar géej gi di jël gaal. Non, man moom wéet foofu rek laa ko weddee man, waaw.
Ba mu jëlee gaal daal nga ko weddi?
Boobu laa ko weddi.
Kon daal dafa waroon mën a fay géej gi traversé.
Non, amul fay de, da ngay ñëw dox comme suuf jàll. Noonu la demee nag, ku mënul xar géej moom do.
Day na waar. Léegi moom dafa wax ni bu bés baa da koy def li nga xamante ne mooy entre 50 000, te gaa yaa ngi koy waaj di ko pare bu baax nag.
Kooku moom du ma tere kenn mu bañ a jël kii bi entre 50 000 bi. Ku dagg sa bee na nga jëlaale sa jaasi. Bu dag bu xarut géej gi nga xarlu bonam. Barki yonent bi, loolu laa gis di entre 50 000. Damay jël samay 50 000 na ko job, dagg samay bee, jël sama jaasi na ko ràpp, ànd ak moom. Boo xarul rek ma xar.
Looy xar yow?
Waaw, lu bonam wala boog wala sig bi lay jël saa ma xar.
Ah, na xar géej gi, man de weddiwu ma ko. Ñun de Espagne rek lañ bëgg a dem. Na ko xar rek ren moom tam xar géej gi lañ wax, kenn waxul tam xarit, tam xar géej gi lañ wax. Na xar géej gi ñu dem. Waaw, loolu rek lañ bëgg.
Te yow am nga fit bu ko xaroon géej gi nga jaaxle ci traversé dem?
Waaye nii nii rek bu ma gisoon gaal dem, gaal ba Espagne ma dem.
Dugg ci yooyu nag sama xarit, gaal moom wóorul moom.
Bañ a wóor lu si nekk.
Yow gisoo ñi dee ci gaal gi yëpp ngay wax ay dugg gaal.
Day dara, góor benn yoon lay dee. Waaw.
Yéenay jeunesse réew mi, espoir bi ci yéen la nekk, bu leen jël gaal yi, gaal yi moom wóorul.
Mais boo sonnee, boo jaaxlee di nga dem. Boo xamul nooy def, comme réew mi dafa dëgër, nu ñuy def na Kounkandé xar géej gi rek ñu dem.
Waa léegi Kung dafa wax ni moom dina xar géej gi te entrée 50 000 la koy def. Yow kon yow bu ma déggee say wax, yow bu ko defee entrée 50 000, bu la leeree ne boo demee jàll di nga dem.
Damay dem de, waaye bu xarul ma xar de.
Waaye du ngeen bàyyi ko ngeen di xar?
Xarul ma xar, maa la ko wax. Day xar wala ñu xar.
Waaye lu ngeen di xar?
Ah, bu xarul rek ñu xar fa gën a ñaaw.
Ah, ëpp naa def.
Waaw, mooy yoon, comme day fen rek, day kàcc. Bu kàccee moom danaan xar.
Ah, bu kàccee daal ngeen defal ko bagage.
Defal ko bagage.
Ah, ay ca kon Kung dégg nga loolu.
Lay wut rek, ay millions lay wut rek, day kàcc rek, mënul xar dara. Mënul xar feek station bi sax mënu ko xar. Day wax rek.
Kon yow daal gëmoon ni dina ko.
Gëwuma ko sax.
Waaw, kon baax na, jërëjëf.
Xaree moom ma dem Espagne.
Bu ko xaree nga dem Espagne, te gëmoo ne dina ko xar.
Non, gëwuma ko, gëwuma ko.
Ah, pare naa kay, man kay ñuy takk seen bagage boole ma ci, takk naa sama bagage bu yàgg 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 yàgg. Waaw, man moom bu xaree géej gi, incha Allah rabbi, Brésil la ma gars yi di fekk, waaw.
Yow gëm nga ni dina ko xar est?
Gëm naa ko, gëmuma ko.
Yow gëm nga ni Kung dina xar géej gi? Yow yaa ngi si hésité nii kon ndax dina ko xaram du ko xar.
Waaw, parce que xam nga rek dafa aalo moom dafa doy waar, moom mënul ñëw wax rek.
La ci jaaxal.
Waaw, àll gi waaw. Non, su ma la waxee dëgg moom gëm naa dina ko xar.
Gëm nga ni dina ko xar?
Waaw.
Ah, yow moom war nga ci gars yi.
Gëm naa ko de, gëm naa ko dina ko xar, waaw.
Waaw, léegi moom sigil sigil, léegi moom nee na dina ko def entrée 50 000. Yow tey nan nga gisee?
Entrée bi kay moom ma si jaaxal. Entrée moom bu fekkee entrée 50 000 la, man du ma dem. Waaw, parce que
Waaw, ñu bëri nag dañoo gis ne Kung daa wóoluwul boppam moo tax mu koy def ay
Waaw, parce que même man mi sax, xam nga man si kii yam laa bokkoon quoi, si partant bi ñu ko gëmoon si laa bokk. Mais jour boobu mu génnoon defoon loolu noonu, dama ne saa bi gaw ma gëmatu mu xar affaire yi de.
Baa sa xel commencé ñaaw.
Xel commencé tey nag.
Waaw, parce que 50 000 moom du ñëpp ko am.
Waaw, 50 000 moom bàyyi moom sama genre gi amuñ ko.
Yéeme na de.
Trop sax, yéeme na trop, mais nag dina xar affaire yi nag.
Ah, dina yow moom.
Gëm naa ne dina ko xar.
Ay kon Kung am nga fi benn fan si nii.
Waaw, man moom maa ngi nii, waaye boo xaru rek dem c'est problème man ak yow de.
Lu ma la wax rek laa lay waxaat. Kounkandé su ko xaree laa la wax, man ma xar suuf si laa la wax.
Xare géej gi nga xar suuf si. Yow ban pouvoir nga am bay xar suuf si? Kounkandé sëriñ la te yow doo sëriñ.
Xay fii kan Sénégal ku jóg rek wax, man su ma neexee moom man mun naa xar suuf si wax la oto bi.
Waaye boo waxee da nga xar suuf si wax la oto bi, da nga am problème de. Kounkandé instant bi dafa mel ni ah gars yi kii nañ ko de, dëgmal nañ ko de.
Ma ne Kounkandé, man maay wax ak yow, man papa, soo xaree géej bi moo wax la oto yi xar suuf si.
Kon daal yow bokk da nga bokk ci ñi gëmul ne Kounkandé dina xar géej.
Ay Kounkandé day sóob rek, mënul dara. Ah, mun naa benn sëriñ moo ko wax mu bàyyi lu muy def, daa daw instant dafa daw.
Dafa daw. Eh, def na vidéo, wane nañ ko keroog, def vidéo këram, mu nee na dawul, mi ngi fii toog si dëkk bi te mi ngi xaar bés bi.
Kounkandé daa daw, man daal lu ma ko mën a wax, su xaree géej bi ma xar suuf si wax la oto bi, Sénégal jëm kanam, Thiès dellu ginnaaw.
Waa léegi yow bul delloo Thiès ginnaaw, bàyyi waa Thiès ci seen jàmm. Léegi yow nan nga gisee personnage Kounkandé ci bopp?
Ah, Kounkandé moom mooy loolu daal, waaw. Day xeesal, na bàyyi xeesal bi, na bàyyi xeesal bi, xeesal bi muy def na ko bàyyi, ab sëriñ du xeesal. Waaw, man loolu laa xam, waaw.
Waaw, léegi entre 50 000 nan nga ko gisee? Nee na entre 50 000 la koy def pour xar géej gi, ku ñëw 50 000 ngay fay doog a dugg seetaan.
Entre 50 000, ah, man de mosuma gis loolu fenn. Waaw, su ko defoon gratuit sax ñu mën a wax, mais 50 000 kon xanaa day wut buzz.
Waaw, léegi yow nan nga gisee entrée bi? Lan moo waral kan Kounkandé war ko def entrée te moom nee na dafa wóolu boppam ba day xar géej gi, léegi mu ne daf koy def entrée, nan nga gisee loolu?
Ku wóolu boppam kay du def entrée. Soo wóolee sa bopp da ngay ñëw nit yi kaay leen ñu dem, mais yow wóolu nga sa bopp, bu def gratuit da ngay def gratuit, mais bu def si ay entrée 50 000 kon xanaa loolu da ngay wut xaalis wala nekkatul dëgg tamit. Ah, bu dee dëgg la moom gratuit waaw.
Ah, man moom pour l'instant man maa ngi toog di xaare di seetaan. Waaw, nit moom kenn du ko weddil xam-xamam, peut-être da ko mën moo tax mu wax ko. Waaw, ñu ngi xaar daal ba xam fan la ñuy mujjee ak moom.
Kon yow daal bokk nga si ñi naan mën na ko wala mënu ko daal di dute daal.
Ah, man mimul du ma ko mim parce que àgguma ci xelam tamit, xaw ma lan la ko Yàlla may, ku ne ak li la Yàlla may rek. Waaw, peut-être mën na ko, peut-être mënu ko, on sait, xaw ma daal, Yàlla baax na ba booba.
Mais daal yaa ngi taxaw di xaar daal bés bi.
Waaw, maa ngi taxaw di xaar bés bi, waaw.
Suba la de.
Waaw, incha Allah.
Si tàkkusaan.
Waaw, gis nga.
Waaw, mais moom nag nee na dina ko def li nga xamante ne mooy entre 50 000. Tey bu ko defoon entre 50 000 comme ni mu ko waxee, yow di nga dem seetaani, di nga dagg ticket dem seetaani?
Ah, bien sûr, ah waaw, dinaa dem seetaani moom. Waaw.
Kon yow say 50 000 tey nga ko nii, pare nga nii.
Nii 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 may wax ni ak yow, maa ngi ak moom.
Nga ni ma?
Damay seetaani.
Yow da ngaa pare.
Waaw, pire kay.
Kounkandé, Kounkandé, am nga problème, na nga fexe ba na nga xar géej gi ndax gars yi takku nañu dëgmal si la.
Man démb ba tey maa ngi koy waxtaanee. Fu mu ne nii moo ma teree nelaw. Bés ba du yomb ak Kounkandé.
Waa léegi yow fi mu ne bu xaree géej gi, yow nan ngay def? Da ngay dem, da ngaa bokk ci ñi takk seen bagage taxaw wala nooy def? Bu xaree daal, bu fa bu ñu demee fare mu xar ko daal, yow nan ngay def?
Non, man moom franchement pare wu ma pour dem de, parce que xaw ma lan laa fay fekk. Mun nga dem ci jàmm, àgg si jàmm, mais xamoo lan nga fay fekk. Pare wu ma pour dem, wax dëgg Yàlla. Waaw, lu nekk si, lu nekk xaj na si.
Léegi lan ngay wax Kounkandé?
Ah, aw ma dara lu ma koy wax de vraiment. En tout cas daal na dëggal boppam rek si li mu wax. Waaw, loolu rek laa lu ma koy wax.
Jaajëf.